حق البكاء على
ساداتنا واجب الأراضي عليهم كسماوات.
18 safar di bisub Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim, borom tukki bu sori bi ci sëri ca Subawaan si, bokk na ci album bu yees bii leen waa daaray Miftaaxul Muna andil ci atum ren ji, di atum 1442, di atum 2020 bi. Ñu jàng ci nag njàng mu am solo ba àgg ci lool. Ngeen di ca fekk xasid ak Minanu Baaxil Xadim, ñu daaj ko ci daajub Sëriñ Ibrahima gi.
برأني الباقي من الأمراض.
وكب من أنكر باعتراضي.
Xoqal bukaa u daajub Sëriñ Moustapha Kébé. Jàng ci itam Achiinu Mujamatan, daaju daaray Miftaaxul Muna.
الشين معجمة.
والكاف والراء للراء والباء والباء والراء.
Jàng ci itam Chakawtu ak Alaaman, daaju daaray Miftaaxul Muna.
شكوت أموري.
وسلب العسير لرب الخدير غفور الرحيم.
Ak Mafatixul Jinaan, daaju Soxna Fatja 71. Jàng ci itam Wajjahtu Lillahi Hamdan, daaju Sëriñ Alxaaji Sise. Madal Xabiiru Lisaanu Sukri, daaju Sëriñ Gasama. Jàng ci itam Midaadi, daaju Sëriñ Mahib Gueye. Tëje ko nag Alhaadi. Albumu daaray Miftaaxul Muna bu 2020 bi dana jàppande ci mboolem taalibe yi li ko dale ci alxamis 24 ci weeru satumbar bi ñu ne, incha Allah ngeen mën koo am fépp ci réew mi ba ci bitim réew bu ngeen jokkoo ak numéro jëwriñ yi. Bu dee yéen ñi fare Ndakaaru, mën ngeen a jokkoo ak Sëriñ Saliou Diouf nekk ca Dakar, Parcelles unité 11, ci 77 957 69 89, wala ca Pikine Sëriñ Mbacke Kayre, 77 561 81 13. Bu dee ñi ci Touba, mën nañoo waaxu ba ca maktab Touba Daaru Sam nekk ci yoonu Daaru Moxti bi jàkkaarloo kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, ngeen fekk fa bàyyi Sëriñ Lay, numéro am di 77 233 24 39, wala sëñ Modou Sall, ñu gën koo xam ci Sall Couture, ci numéro 76 304 10 84, wala Moustapha Diakhaté nekk ca marché Daaru Xudus, numéro am di 77 811 74 15, wala Omar Diakhaté Lo ci numéro 76 349 07 06. Bu dee ñi fare ca Louga, mën nañoo jokkoo ak Sëriñ Adama Ba ci numéro 77 323 83 25. Bu dee ñi ca bitim réew nag, mën nañoo jokkoo ak Sëriñ Cheikh Bombali Cissé ci 00 39 389 583 16 95. Daaray Miftaaxul Muna Touba Daaru Xudus ñooy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal mboolem taalibe yépp màggaluk jàmm.